Xanaa ñi am lal moom dina tane, ñi am lal dina tane, mais bu ñu amul lal di tëdd ci suuf day metti. Seen drap yi dañuy toog ay 2 semaines duñ ko fóot, ay 20 jours, un mois duñ ko fóot, day xasawu kun xeeñ kun parce que ñaq yi.
Oh.
Donc da ngay obligé di dem di sangu, mais loo sangu sangu tamit, boo ñëwee toogaat mu nga xeeñ, nga gis keneen koo xam te ne sanguwut, bu ngeen jonjantee laalante rek, déjà yére bi day am nu mu mel.
Mais foofu dañoo chef chambre dañoo waroon di exiger nit ñi ñuy sangu par force.
Non, chaque mais loolu koy par force la, da ngay sangu chaque instant. Loolu jarul ñu la koy insister sax, mais yow da ngay sangu chaque instant parce que boo sangul doo nekk. Ngay tilim. Imagine weñ yu ñuul kukk, lal yëpp ay weñ la, weñ yu ñuul kukk ngi tilim. Façon nit bu ne dafay rentrer, dafay dugg, façon feebar bu ne dafay am, ay woqatoog ay picc yu génn ak gars yi, da ngay dem ñu faj la ba sonn.
Ay teeñ ak yooyu.
Ay teeñ ak yooyu, am na ñoo xam ne day jàpp ba seen awra yi di génne ay picc, maanaam xeetu koso kosaa yooyu. Da ngay gis ñoo xam ne seen awra sax dafay dagg. Billaahi am na fa.
Oh.
Wóor na Yàlla am na fa de. Dafa.
Lamset kat wala rasoir du fa dugg pour watu.
Non, rasoir day dugg.
Ah, rasoir day dugg.
Rasoir day dugg, rasoir dañ ko fay jaay normal. Lañset duñ ko jaay, mais rasoir dañ koy dugg. Rasoir bi booy mën nañ ko dig téye comme mu doon comme lañset aussi, parce que mën nañ ko toj bu leen neexee, mais day dugg. Mais ñaare pour nga dégg fay kaso moom ko fa jam nit, c'est très rare. Dina am nga, parce que man am na cas boo xam ne fekkoon na ma fa, am benn booy boo xam ne gaañ na ko nii, mais pas tellement quoi. Parce que Waaw, non, je ne sais pas, xamatuma lan la ko gaañee, mais am na fa.
Rasoir la ko gaañee.
Parce que wax dëgg Yàlla, kaso yi moom, surtout fii Dakar, Yàlla dimbali leen xëy na. Bon, garde yi tamit surtout léegi neex nañ traite, am nañ compréhension, ci bëri jàng nañ école, xam nañ, ba tax na ñoom léegi am nañ expérience, xam nañ ni ñuy nekk ak détenu yi, ba tax na jàmm ga moo fa ëpp. Daanaka booy yore yenn melokaan yi sax, yow déjà yàgg sa moroom détenu yi doo nekk, parce que ñoom dañ lay xamal ne du nii nii la quoi. Voilà, donc garde yi dañuy leen respecté nañ leen, ñoom aussi respecté nañ garde yi, ba tax na yenn fee yi doo ko fa dégg. Xeex nag du fa ñàkk, mais yenn fee yu mag yi, jamanteeg yooyu moom, amaana yooyu doo ko fa dégg quoi. Waaw, tu vois, loolu xaw na tane ci côté boobu.
D'accord. Ngom Taalif, li ñu jagleeloon ci waxtu daanaka jeex na, dañ ciy pàcc pàccee rek xaj na, parce que dafa am émission boo war a am léegi léegi léegi. Mais concernant l'affaire Kocc Barma bi nga xamante ne bii, donc mi ngi noonu, moom la ñuy jeexalee. Ngoné Diaba, xanaa rek nga sànni ci kàddu ñu tàggatoo waale ko.
Waaw, affaire de Kocc moom, comme ni ñu koy waxee rek, na yoon def li nga xam ne mooy liggéeyam, parce que site bu mag bi nga xam ne mooy Seneporno, nga xam ne moom moo fi desoon boobu ba tey, bu dee teg nañ ko loxo rek, yaakaar naa ne dañu naan alhamdulilah rek, ndax ay photo wala ay vidéo sénégalais ñoo fi nekkoon, ñoo xam ne tamit ay yaay lañu, ay sœur lañu, ay papa lañu, donte juum nañu. Kon bu ñu demee ba teg loolu loxo, comme ni ko Ngom waxee rek, ne ko ku ne na dem jëli ji dàllam, waaye jëlaale ne ku ne jëli ji silibam tamit. Ma ne ko ku ne na dem jëli ji yëfam. Macha Allah, mi ngi noonu, ndax ñu mel ne Kocc moom mérité wu ñu sax ñu leen di bàyyi ci société bi. Sànq Bada dafa wax lu am solo comme avocat rek. Xam nga avocat moom dañuy toujours dañ naan avocat la rek, parce que ci défendre la. Boo rayee nit, looy mënta def, nga dóor nit ki léegi bañam wadd, lu ci nekk tamit sa avocat la, daf lay défendre. Loolu moo tax nga jël ko, peut-être fay ko sa xaalis pour mu lay défendre. Waaye nag na nit ñi xoolaat nekkin bi, xoolaat jëf yi, ndax munoo topp ñaata at nga jàpp nit ci léew, ci ay nit ngay liggéey, di wane seeni ayib, di wane seeni vidéo, di def lu ñaaw, def lu bon. Kon Kocc moom kenn yéenewul kenn kaso, waaye nag rey nañu bari, ndax ñaata nit ñoo xam ne tey dee nañu ndax Kocc, ñaata nit ñoo xam ne tey am nañu ay problème, ñii sàcc nañu, ñii seen àdduna yàqu nag, exilé nañ seen bopp, génn réew mi ndax Kocc. Kon nag dañuy ñaan rek na yoon def ay liggéeyam nu mu gën a gaawee, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne, parce que liggéey bi boo ko xoolee ni ko Kocc defee, da ngay xam ne du liggéey benn nit, du liggéey ñaar nit, du liggéey ñett nit. Kon liggéey la boo xam ne bu baree bari bari bari, loo xam ne ay nit ñu nekk ci ginnaaw. Nañu fexe tamit xool ñan ñoo nekk ci ginnaaw, surtout ak ñi doon jaay vidéo jàmbur yi.
Surtout loolu.
Nga xam ne da ngay nekk ak gel wala nga nekk ak sa far, ngeen nekk def lu leen neex, ba pare relation bi am, bàyyante am. Su ko defee nga jël kooku, chantage ko, jël vidéo am, dem jaay ko 200 000 ci Kocc. Yu ñaaw yooyu ñëpp ñu koy def, nañu fexe ba démentir leen, teg leen ci société bi, ñu xam ne ñii ay defkatu lu bon lañu. Bu Kocc da tëye 20 ans, ñu dóor leen ñoom it 10 ans rek.
Bintu Rasoul Cissé, toppee nga Kocc, toppee nga Bada Mboro de. Bintu Rasoul Cissé mii day xaw ma.
Parce que bëggul sëy si, daa bëgg a sëy si.
Nee na ba de ci Kocc yi la bokk quoi.
Daa bëgg a sëy si, moom daa bëgg a sëy si.
Bada daa doy waar rek. Bada newoon na booy Pastef yi ko saboté, wat ko lii. Bada ku la wat.
Allez-y, Ngom Taalif.
Waaw, man de Bamba, li ma ci wax mooy Kocc dafa ameel nit ñi àq. Àq joo xam ne nii xamul sax degré bi fi mu toll. Ndax danga daan yor sa soxna, ngeen gëj a gisante, namante, namalante. Kocc bu ko defee ngeen waxtaan yéen ñaar, mu yónnee la vidéo mbaaw photo. Nga ko cay xool ngir di ko namante ko. Kocc yàqu ko. Bamba, muudu muudu yi bari na ñoo xam ne dañ daan namm seen jabar.
Namm la muy woddoo ak nam koy woddoo. Ñoom ñaar ñu wéet, mu ne ko fotool yónnee ma ndax sama xel dolli ko nekk ci yow. Wala jabar ne jëkkër fotool yónnee ma ndax ma fàttaliku la. Kocc dem ba aaye loolu lépp ci réew mi.
Wallaahi.
Kon gàddul na nit ñi àq.
Wallaahi.
Te Bamba loolu nag jarul xeeb, parce que tey jii ki nga xam ne nii soxnaam la lew na ko, mu namm ko, waxtaan ak moom ba àgg ak moom foofu. Bamba loolu yàqul woon dara, daana am ci réew mi te coow du fi am.
Wallaahi.
Waaw, mais Kocc ñëw coupé loolu lépp.
Aayul woon de.
Nga xam ne sa soxna si la lew domm sax, Bamba ñimetoo mu photo sax yónnee la ko. Waxuma la nag la ca des. Te nag wax dëgg Yàlla koo sañ ci moom mu sañal la nag.
Wallaahi wallaahi.
Muudu muudu ba nekk Europe.
Wallaahi.
Ay at gisul jabaram.
Waaw.
Namm jabaram. Namm namm la ca moom.
Glace gi di ko
Waaw.
Wax dëgg Yàlla mu won ko ko ne ko mu ngi nii, maa ngi koy xam nga waxtaan ak moom.
Glace gi di ko
Waaw.
Xel ma nekk ci moom, mu gaaw takki bagaasam ñëw. Loolu lépp Kocc fexe ba xañ ko waa réew mi. Bamba Kocc wax dëgg Yàlla tamit Kocc dafa gàddu nit ñi àq de.
Vraiment.
Àq ju bari jooju nag moo tax tey jii mu daanu. Parce que loolu ñuy xeeb noonu Bamba, lu doon neex ci couple la nag.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla am sa soxna namm ko mu photo yónnee la, ku góor ki namm jëkk jabaram nga photo yónnee ko, loolu yàqul woon dara ci penc bi.
Léegi de ko wax mu ne xalaatuma ko.
Léegi Kocc dem ba ya nga xoolal wala ku lay yónnee sax jëmmam dootu la ko wan. Ay reetaanam doo ko gis de, ay tànk rek la lay yónnee. Ah, loolu tamit wax dëgg Yàlla Kocc ak yooyu.
Mbaa mu def ko vie unique.
Waaw, mu ngi noonu moo tax Kocc.
Benn yoon nga koy xool du ñaar.
Kocc jërëjëf police Merci beaucoup waa police.
Ñu flamme la ko.
Ndax xamal naa la ñaar.
Ba léegi nag ñi amoon bagage ci site ba lu ñuy jëli Ngom.
Moom kay dinaa la ku say dàll réeroon nga daan ko wëri bul dem, ay dàll néew dafa.
Man de ñi may woo téléphone naan ma Mara du peuple yow rek dañuy topp. Waaye wan ma dafa bari.
Ah woon.
Yàlla na ma Yàlla musal ci ñoom. Billaahi chaque jour nga ko jëfee. Non, lu may wax rek démb rek a ci mujj di.
Seen lu motif maanaam.
Man li ñu bëgg moom ñoom li ñu bëgg, ñoom li ñu bëgg moom du ma leen di fekk si man ci tel laa wax bu yeboo ñu noppalu.
Loolu kenn dootu ko
C'est ennemi yi la rek.
Bu yeboo ñu noppalu rek. Billaay wallaay taalaay. Ndax dañ may woo ma ci waxtaan. Ma waxtaan ak ñoom ba yàgg ñu ne ma vidéo wan ma.
Ah.
Man leen déet, nan yem ci waxtaan bi rek. Léeg-léeg ma defal la benn vidéo wan la sama kanam, saluer la, envoyé la ko, nga ne ma noonu bëgguma lii, lii doyut. Ma ne ko loo bëgg? Ma ne ko déet, loolu Yàlla tere. Mara du peuple ay yëfam kay
Wuy maa ngi dee.
Laa ilaaha illallaah sayyidina Ay waay wax dëgg ko wax dahi.
Kon rox si kontaan de.
Eh, rox na la ay bal.
Ah, xam naa ne ñi fay xale yu jigéen yi di fay kulu naa yi ñuy ñëw ci Mara du peuple di ko moom yàq na parce que ñaare.
Yéenay chef
Non mais c'est vrai, non mais ngoone dëgg laa wax, nan noppalu rek.
Waaw.
Nan noppalu, billaahi nan noppalu.
Ay lu mu tif sëñ Bada boobaa keroog lay tëj compte TikTok ba de.
Barke Sidi Ibrahima Fall maa la wax loolu. Loolu ci réew mi attanu ma ko.
Yee, keroog lay tëj compte TikTok ba.
Attanu ma ko fi mu toll nii.
Mais loolu jeex na.
Rox su arrière fëgg fëgg gémmiñam sa xolle.
Mais du caaxaan de, ay xale yu xees pecc yu rafet ñoo may contacter, envoyé ma nga seen jëmm ñoom ne ma maa ngi nii, damaa bëgg yow nga envoyé ma sa bos.
Ndeysaan.
Billaahi.
Am na lu ñu bëgg de.
War wóor na rasulaay, appartement laa yor fii, ñëwal nga fekk si ma yow kese. Ma ne ko man kese ci appartement mën naa fa tëj nit ñu woo booy Ousmane Sonko ñu jàpp ma doon ba fu muy mujj, fu muy mujj day mujj fenn.
Lu ne mu jiiñ ko boy.
Mujj fenn di, ah mujj du mujj fenn di. Ma ne ko ñëw kay du ma ko def ñëw. Koy xalaat
Temps bi dafa fajaa, ñu ngi jéggalu ci ñi nga xamante ne ñu
Bis boo ñemee 62 heures di nga réglé.
Non.
Jërë ngeen jëfati. Donc Penda Diop, voilà Bintou.